Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñi amati mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba jël siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, ne leen actualité làmb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye tey ñu ngi ci gox boo xamante ni yaakaar naa ni kenn du tudd làmb te tudd ko, muy fan Géejawaay, rawatina commune bi nga xamante ni mooy commune de Médina Gounass. Tey ñu seet si fi ndaanaan champion, ndax yaakaar naa ku ne Gounass di nga ne Alioune Seye 2, waaye ku ne Gounass di nga ne Ñaabu Ndaw, ku ne Gounass di nga tudd mbër yu baree bari, waaye ku ne Gounass it di nga ne Caatu Waalo, ndax yaakaar naa li mu def ci làmb bari na, def na ci lu baree bari, marqué ci empreinte ba làmb reconnaître ko. Mbokk yi, tey ñu war a sekk ak moom waxtaanu làmb. Caat lan moo jafeel combat yi, Caat ñan ñooy ay potentiel adversaire am, Caat lan moo tax mu concentré wu ci lutte simple bi jamono jii ñu toll, ndax ku ne gis na performance yi nga xamante ni mu ngi ko ci def, macha Allah, di finalu, di jël ay final, di ci def loo xamante ni lu am solo la. Gars yi nag di lam-laamee Caat lan mooy problème am ci arène bi, la moo tax ay combat am taxawut, loolu yëpp tey dina leer. Caatu Waalo, nuyu naa la, ziar la.
Naar Fall, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu moo mbokk si internet yëpp, di nuyu fu ma fekk bu baax a baax, muy sama siège. Maa ngi nuyu sama papa gaynde taalibe Sëñ Abdou Karim ak mafia bépp. Maa ngi nuyu Sidi Thier bu mag bi soxor si nuyu Pape Samou sama ginnaaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko réussite total ci kereeram. Doomu ndey Petit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Zal ak Ibrahima Fall maa ngi koy nuyu, di nuyu mafia am bépp, di nuyu Cheikh Menthier sama doomu ndey, day ngénte le 29, ñu ngi ciy invité ñëpp Kër Mbaye Fall. Waaw, incha Allah. Sama xol moo neexul moo tax tey du ma mën a solo si nuyu sama papa maître dan sax du ma ko nuyu ndax sama xol moo neexagul nii quoi.
Caat, lu naqari sa xol dinañ ci ñëw, ndax yooyu yëpp yaakaar naa ne tey ay wax la, waaye duñ dugg fi nga xamante ne mooy commune Médina Gounass te nuyu wuñ ki nga xamante ne mooy Omar Sané, di président mouvement Naata Réew Mi.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk koo xamante ni nit ku baax la, nit ku yàgg a taxawu commune bi nga xamante ne mooy commune Médina Gounass ci lépp loo xamante ni rek am na ci da ciy taxaw. Caat, ci loo ne?
Waaw, maa ngi si jàmm nii bu baax a baax rek. Damaa génnoon compétir ji bay doog a ñëw, am ay baat yi xewoon sama ginnaaw. Mu metti ma lool nag.
Waaw, baat yooyu dinañ ci ñëw. Caat yaa xam te ne de baat dinañ ci ñëw,
Man damaa xam ne maam loolu damaa metti quoi, man damaa metti.
dinañ ci ñëw incha Allah.
Waaw, maa ngi si jàmm nii, damaa compétir ji woon, maa ngi doog a ñëw nii. Fi ma nekkoon mënu ma woon tontu kenn, waaye saa bi am naa jot tontu ñëpp. Lu waaye waxoon na sa dellu. Ñëw naa, waaw.
Macha Allah, am na solo, lu waaye waxoon na ci dellu, waaye loolu dinañ ci ñëw.
Na sa dellu, ñëw naa.
Caat, ñu gis jamono ji nga concentré wu de trop ci li nga xamante ne mooy lutte simple bi, lan la moo waral lool?
Waaw, bu làmb ji góor ñi fi nekk buñ ma ñemewul kay ma dem si góor dëgg yi nekk rek. Mu léegi simple bi compétir ji. Daa ko sama wërsëg dem naa ñëw naa ni. Waaye Olof Njaay nee na ku tukki ñu reer sa ginnaaw, damaa tukki ñu reer sama ginnaaw. Waaye borom reer bi ñëw na léegi.
Borom reer bi ñëw
Borom reer maa ngi nii toog ñëw na. Waaw.
am na solo. Naka nga dundee li nga xamante mooy lutte simple bi, boo génnee ci àll bi, nan lay demee?
Waaw, sant naa si Yàlla bu baax a baax ndax compétir naa, am naa làmb yi ma jël, am naa làmb yi ma perte. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax compétition la.
Su borom bu ma xañee may ñee may ma rek damay jël. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant fi ma daloon mi waa Mbaaje Pël bu baax. Maa ngi sant Amadia ak waa Mbaaje, ñoom Seex ak gaa yëpp, waa Mbaaje Pël baax baax laay Bamba. Gaa yëpp ñoom Oustaz ak ñëpp, waa Mbaaje Pël mention spéciale ndax ñoo may yóbbu may bëri yi chaque jour. Kon maa leen di sant bu baax.
Ñaata yoon nga génn gum ci saison ren bi, génn dem compétir ci àll bi?
Waaw, commencé naa arène nationale, commencé waat naa si àll bi instant bii nii moom. Waaw.
Foo mujjee dem?
Waaw, maa ngi mujjee finalu Passy.
Passy.
Passy, waaw. Passy laa mujjee final, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais bu ngeen génnee yéen, nan lay dem? Da ngay ànd yow seul wala da ngay ànd ak mafia bi yow kese?
Non, da ngay ànd ak kenn rek, ku si mel ni Ndongo wala Mourou, nga ànd ak moom kenn ak ñi ngay fekk ji. Ku si mel ni Amadia, nga ànd ak ñoom ak waa dëkk ba ngay dalal, fu làmba am nga wàll ji. Da ngay bëri ji ba boori Gàmbi fépp. Da ngay def tournée quoi, fu làmba am rek. Boo nelawee yow takk sa saak xëy dem. Noonu nga koy jàppoo rek. Incha Allah.
Am na solo. Mais lutte simple ak lutte avec frappe, ban moo gën a métti?
Waaw, ligue simple moo gën a métti foofu. Ligue avec frappe benn combat la benn bis. Ligue simple da ngay bëri benn guddi six combats yi métti yoo koŋ. Waaw, yu technique.
Macha Allah, am na solo. Dañoo daje keroog ñu waxtaan, ma ne la Thiat, la mooy problème? Nga ne ma est-ce que du ma bàyyi lutte avec frappe bi, concentré wu ci lutte simple bi. La moo indi ci yow ci xel sa xel ci loolu?
Lu tax moo koy bàyyi mooy de boo yin fi takkal rajo.
Daa ñuy taxal rajo.
Boo yin fi takkal rajo di leen mole mole, di leen xàlla. Di leen takkal rajo ay si ay xaw ma ay faram ay xaw ma jàpp ay booy fii di leen takkal ay rajo. Ku si mel ne ay Petit Lo. Man ñi ma bëree Petit Lo, Petit Lo daa mën a jaar foofu. Wala man Petit Lo ma xamul na ma laaj bàyyam Franc.
François Gomis.
Na ma ko laaj. Wala mu laaj ma waa Parcelle. Man Parcelle ma teg fa sama ndënd. Jàpp leen di leen daan. Wala moom la damaa xamul. Faram mooy minimiser wala muy jéem a xam. Man sama làmb kenn tafalu ma affiche di wax naan diw nii. Man damaa reyante jaar si digg ñànk nag fi jaar fu góor ñi di jaar. Pire laa jaar. Bëre combat jàngi woo kongu. Bëreeg Valdo yéen ko lu met lu sama morom ñemewul laa bëreel. Ba toll fii ma toll. Kon Boucher bu demee ba ne ko Caat bu Waalo, man musuma déggante Boucher téléphone.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boucher sax daa baax. Di wax ak Faram naan ko sax Caat bu Waalo, Faram di jéem a minimiser nii. Musuma dem si kenn na ko jàppal samay tànk. Damaa reyante ba bokk si làmb. Foo muy ligue simple, muy ligue avec frappe. Yëpp foo tudd xam nañu. Moom mi toog fi mu toog yor benn téléphone am naan noo diwoo ko mën, wala moom damaa ëpp supporter wala damaa dàq mobilisé wala. Pour loolu bu ko neexee léegi na ko wañu bëri xaas xaas maa ko mën fuuf. Parce que góor gu yeewoo foofu mënu ma.
Ah, jéggi nga Petit Lo.
Pour mu leer. Déggoo li ma la, Parcelle góor gu yeewoo foofu di sol culotte di daw si tefes gi maa la mën.
Ah,
Parcelle góor gi yeewoo foofu, man Caat bu Waalo maa ko wax. Di sol culotte di nge Caat bu Waalo maa la mën aller retour.
le roi, mais le roi des arènes fa la yeewoo de.
Pour mu leer. Waaye déggoo la waroon doon bu làmba mu doon moytu.
Lee.
Làmba am moytu laa la wax. Heure bi bu ma booyee ñëwoon jël for waa zéro nekk maa ngi si wetam ku lim juróomi champion fii boole ma si.
Macha Allah.
Man may génn xeex sama emprunté benn booy dafa xeex emprunté fi. Man fii bokk naa seul booy fi njëkk a bëri indi nag.
Nag.
Bokk naa seul booy bi fi génn dem représenté ko xam.
Ndeysaan.
Léegi kon lan laa manqué? Man am naa supporter. Su ma bëree mu neex, su ma xeexee mu neex. Faral la ma mën a minimiser naan ma ay Petit Lo, man Petit Lo su ma ko may wër noo ma damaa mën a daan. Man may dem tournoi muy bindu leesa may bindu luur fu may féexloo damaa bokk ak moom. Dama bokk ak moom si benn côté. Man ñi may jëflante di jàppante ñoom daa seen teg foofu tàngam. Ay faram nekk fii takkarojo ay booy ndaw. Bu doon mbawi wala lii dama koy génne moom fuuf. Déggoo li ma wax? Ñoo ma ëpp xaalis waaye maa leen ëpp doole, maa leen ëpp, maa leen gën a dëgër. Te maa leen ëpp ginnaaw bu dëgër.
Mais mel ni waxi Fadam bi mu wax ci live am bi.
Waaye yow damaa metti, damaa génn. Damaa génnoon bëri ji mënu maa wax. May final wax ay femmes de baasu di leen daan booy daa mën a yëngal ñooñu.
Waaw, dëgg la, femme bu damay sànn.
Ah? May final ak ñooñu di final ay pasi. Di daan ay tas yaakaar ak ko ñooñu daa mën a dugg daan ñooñu. Wala booy bi daa teg nekk fii di xaawal booy yi ay rajo ñuy nekk fii di sa takk rajo yi fi bari.
Loolu daggal leen ma ko.
Jàppale rajo yi ñoo fi ne ñu toog di saaga. Da ngay nekk booy bu ndaw xel nday sa laay di ko ñàkkante boo ñëwee di entraîné di nday daj ay coono boo ñëwee doo reer.
Monteur am ngeen liggéey de.
Booy nekk fii fu làmb am nga tarbiwu ko wëri ji ko.
Rafetal kàddu yi rek. Ñu la seetaan.
Yow heure bi man dama war ma wax sax di tudd booy yooyu. Lu ma si gën a métti mi minimiser Tapha Leer daan booy ñàgg. Du ma ko dànk booy ñàgg ña la fi daan.
Bari na.
Mu nekk fi la man ma daan Tapha Leer def arène nationale lu góor mu sa def. Maa ko daan sept maa ko fa def. 5 minutes ñuy nekk fii di wax. Wala borom xamatuma. Ñagas mi muy tudd naan ay lu ma si gën a métti ma ay ki daan ñagas ma naan ma man ñagas 2018 laa daan ñagas. Kii daan ñagas barki dem ma ay mook kii combat la. Laa ma ñu dem bàyyi Man góor Yàlla laa, Baay Faal laa. Ku ma jàppale ma dem, ku ma jàppale ma dem. Saxaar laa dégg laa, ku yëg sama yoon ma daggate la.
La
Pour mu leer, man duma wàcc sama yoon. Ku yéeg sama yoon ma daggate la ba nga moo ko rumux. Yi taxal booy ay rajo. Xam nga ne olof, waaye sama ginnaaw ku si reer borom reer bi ñëw na. Ku si reeroon di nga reer reer bi.
Di nga reer
Maa ngi nii ñibbisi naa. Di nga wàcc laa la wax, ñibbisi naa. Booy yëpp maa di nag ñu joxante rendez-vous ma daan la.
ah ñu daje géej.
Amul wax. Ku ci mel fuuf lu may daj duñ ko daj, li may teg sama yaram duñ ko seen yaram.
Am na solo,
Ñu nekk fii di dof doflu di taxal ay rajo naan ay non booy bi di mel ni dëkkuñu géej waay.
am na solo.
Ñenn ñi sax fu juddoo dëkk fu ñu war a dëkk sax waratuñ fee dëkk, ndax dañoo xeeb fu ñu dëkk. Yow sa doomu dëkk bu ñu koy waxal nga bay sa weeru tànk fuuf. Yow na nga mel ba ngay nekk igir moo faram booy bu ndaw laa di fa ñëw di contact, kenn du ma yëngal foofu. Yow faram sa kanam ngay ne fii di wax.
Mais moom fu mu ko teg nee na ni Petit Lo di def stade da koy feesal, day maanaam foofu nee na foofu la ko teg.
Laaj ko ndax man mus naa bëri ba benn promoteur na Caat bu Waalo sant ma la gërëm ma la. Man lu ma jël si bee du ma delloo recette. Lu ma jaay, lu ma jël si bee dama koy jaay jox sa xaalis ba mu mat sëkk, wala ma jënd ko jox la sa xaalis ba mu mat sëkk. Man maa leen gën a, maa ko gën a saf mbër, maa ko gën a saf làmb, damay xeex damay bëre. Man ñu ma ñëwee bëre booy dama ñëw bëre ñoom. Tegal Valdo si stade bi teg kam nu ndox benn booy ñeme na leen jël. Nañ jël garaamañ.
Mais Mor bu Faas
Ah ay Mamor Fa ma daan ko avec may booy ne fii di takkaroo di ngel-ngeli. Ñu leen di jàppal loxo ñuy jaar fa ay yooyu nooy ay puus mu daanu yi laal mu daanu yi.
am na solo. Mais la moo tax Petit Lo Siteu bu anti jeex, amateur yeeg nitu làmb yi ñu bëri ne Petit Lo Caatu Waalo.
Ma xoolal leen booy yi ñëpp jaar géej waay, ku si jaaroon si man dootoo dugg géej waay. Booy yi jaar géej waay, barki sëñ Fallu ma yaakaar, ku si jaaroon si man dootoo dugg géej waay. Maa leen mën ale, maa leen mën retour.
Mais li ma jaaxal la moo tax Petit Lo daan Siteu bu anti, ñëpp ne Petit Lo caatu yaa caatu Waalo.
Man Petit Lo su ma bëree woon dama koy dimbali, may ko sens rek. Dama koy dimbali. Maa ko raw si làmb bépp côté, si kase, si mobilisation, si lépp maa ko si raw. Bokkuñu sax cin bokkul safin. Maa ko raw lépp. Làmb am ku ma ndey ak ku ma amul ndey rek. Waaye man Baye Fall laa, alalu sëñ Fallu laa. Du métti ba ma xàddi.
Ndeysaan.
Li ma lu góor di dundee ba màgg si ba am si mu nee see sax ba muy dee. Man maa ngi sama yoon di ko bay. Lu mu yàgg-yàgg damay bokk si vérité.
Mais combat bi ku ne xam ne promoteur yi coow la ñuy wut. Combat Petit Lo jeex na, coow li bari, ñi naan Petit Lo caat, mais promoteur yi ñu ngi lay contacter di la wax combat boobu.
Man maa ngi si la ma war. Man bu ma kontaan maa ngi si la ma war. Maa ngi entraîné guddeeg bëccëg nekk si la ma war. Damaa génnoon demoon compétir ji. Nekkoon si àll bi tabaski ba pare maa ngi doog a ñibbi si. Ba ma booy envoyé ay vidéo sax sama xol dafa naqare. Ndax bu ñu waxee may minimiser. Yow man da ngaa mën a géej waa génn géej waay fii booy ma fi mën yow. Fii géej waay fii. Làmb nag wërsëg la ak chance, waaye fii doo génn booy mu fi mën. Wala booy mu fi gën a pere amut. Fii ba mu daj laa la wax. Fii nii géejawaay. C'est que nag làmb nag léegi dafa am jàppalante ak wërsëg ak ku ma nday ak ku amul nday. Waaye man déggoo ma de, sama yaay mer ma dañoo teel a ñàkk baay. Moom mu reyante ba toll nii. Noonu laay reyante ba jot li ma moom. Du ma si xaddi virgule. Faram nag maa la yóbbante loolu. Dama la koy teel a wax, sama yàgg naa di bëri te xamoo ma. Samay victoire may daan te xamoo. Boo mënta wax si lu man lu baax, teel sa bopp. Loolu laa lay wax. Boo mënta wax si man lu normal, faram yaa ngi may dégg man Caat bu Waalo, teel sa bopp. Te fu ñu dayee sax nag reyante.
Déedéet, jaru ko, jaru ko.
Mu jeex. Fu ñu dayee nag reyante, xeex xeex la rek. Man xeex xeex la, man fu ñu dayee leen reyante.
Wax ji matti na caat.
Fu ñu dayee leen reyante.
Yow ñeme ngaa xeex ak Fadam.
Yow maa ne bëreeg ay anti, bëreeg ay boy Dakar, ah yow bëreeg ay champion bari, bëreeg ay bébé Garga, bëreeg ay bébé Ama, bëreeg ay Mamor Fass, bëreeg ay Valdo, bëreeg ay Ñagas. Yow daan champion yëpp nga. Man su ma nekkul champion kan mooy nekk champion yow? Man su ma nekkul champion woo ma kan mooy nekk champion yow? Nga naan ay booy bi nii di ma minimiser, man maa mën a minimiser.
Am na solo, am na solo.
Waaye yow
Dafa wax lu am solo sànq, nee na góor gu yeewoo parcelle munu ko daan, donte Petit Lo caatu Waalo gaa ngi koy wax. Mais dafa am combat bu am bërki démb abu diggante Ñang Baalo ak Double Moteur. Ñang Baalo daan ki nga xamante ne mooy Double Moteur. Ñenn tam ci amateur yi ne pourquoi pas Caatu Waalo Ñang Baalo, combat boobu bu ñu la ko proposé woon.
barki sëñ Fall maa mën ñang baalo. Maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp jomi géew. Fuuf maa gën a tàmm lu xottee ko lu metti fuuf.
Ah
Maa ko mën fuuf. Suñ bëree ma weer ko sa ay seconde. Dama koy duma, dama koy daan.
Moom Ñang ah en tout cas daal moom ah.
Leen ko waxoon ba léegi jóguma, yaa doon sama coach. Du ma ñëw daan la, dama lay duma pare daan la. Maa mën nii.
Man du ma ñeexu ñebe kenn de.
Lu ne weng ikir Waalo de.
Man diwtiir laa ku ma laal takk. Man diwtiir laa ku ma laal takk. Man du ma maye dara, diwtiir laa.
Lu ne weng la def ikir Waalo daan macc ba pare dóor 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 ko suroon.
Ku ma laal takk. Déggoo li ma la, man diwtiir laa ku ma laal takk. Te ku amel équipe bu Waalo bor da may fay bu mat sëkk. Day yàgg waaye danga may fay ba mat sëkk. Booy ma si jàpp naa la miir wiis. Lu leer laa la wax.
Macha Allah. Caat bëgg na bëre ak mbër yëpp, mais dafa mel ni jamono ji waa Parcelle la gën a xiif.
Déggoo li ma la wax, man pour ñëpp laa fi nekkal. Li ma mett laa woon génne di wax ak Fadam pour ma xam maay kan, xam sama valeur. Man may bëre grand combat, ñoom pour le doo bëre grand combat. Ah, man may bëre grand combat. Ah, man may bëre ay grand combat. Man benn combat laa bëre spécial. Wala Fadam moom daa xamul sama valeur man. Ah, wala man daa xamul Caat bu Waalo. Man benn combat laa bëre spécial. Mobilisation. Na laaj ay Mor Mbaye wala ñu ma jot a tëgg ñëpp. Wala moom daa xamul loolu moom. Wala damaa desee xam moom Fadam.
Am na solo.
Ah,
Mais Caat lan la jàpp ni moo tax ay combat am naqaree taxawal?
booy ñëw bëggul jàmbaar, booy ñëw bëggul bañkat, booy ñëw bëggul kii entraîné di nekk ci forme. Du ma naan doom, du ma lokk pion. Heure boo ma gisee maa ngi sant Yàlla. Nee nag ma wàññi, waaye du ma wàññi de, damay yokk ndax seen bàyyi laa soxla. Ku soxla seen bàyyi day daj coono chaque jour. Man nekk ma fi di teggi loxo si digg ñànga tang bi rek. Maa ñi sa kaw la, du maa ñuy suuf de. Sama bët sa kaw laa ko teg. Fooy lim ponkali fa laa ko teg. Waaw, pour mu leer.
Am na solo, mais li problème CFA fii laa bëgg a xam. Gunaas sax laay wax. Alioune Seye 2 mënut a am combat. Caatu Waalo mënut a am combat. Ah, Taalibe Seex mënut a, lan mooy seen problème? Est-ce que jotul ngeen rey fi nag bu ñuul wala bu
Waaye ñun rey ñu rek, bu ñu rey ñu dara, boo yee ñu ragal ñoo bëggul jànk. Booy ay rey mu dee leen bëgg, liggéey la ba nga nekk néew. Jàpp la daan la moo fi am. Heure bi Alioune Seye waroon naa bëre wu yàgg. Le 22 ji la bëroon ba léegi mënul waat bëre. Man ma bëre le premier janvier, le 19 janvier ba léegi mënu maa bëre. Bu doon sax diwee stade bi daanoo avec mayeen ñu ne waaw. Affaire yi kenn xamoo lan la. Booy boo seet day daw. Booy di wax yëpp ay daw laa xoon. Koo si woo mu ne sama baay wala sama tànn wala sama ndiyaay day bañ. Wala moom damaa laa du bëre ak man. Papa Sow bu nekk parcelle si jëm boobam. Nee na man Caat bu Waalo booy ma déggal nekk parcelle du bëre yow.
Macha Allah.
Xaa leer na wala moom damaa xamul.
Am na, mais bu dul ñooñu, bu dul waa passé, ay potentiel adversaire u Caatu Waalo ñan la?
Bari na li.
Bayut.
Caat bu Waalo Tony Junior loolu laa mu ñor dem ni da koo mën a dindi. Man ay morom Petit Lo laa, ay moromu kii laa Tony Junior. Waaye ay dama morom ay Petit Lo Junior ngay wax ñu ne combat 50-50. Ndax lu métti métti maa ngi dem si simple bi di ko jaayante ak ñoom, di si bokk ak ñoom. Man ñooñu sama loolu mooy combat jànk. Soxla maay Petit Lo mi xam ne arbitre sifflé booy xam na nu ma koy daanee. Ba arbitre sifflé xam na nu ma koy daanee booy fii. Su ma doon bëre Petit Lo booy boo fi dénk micro mu ne Caat bu Waalo nii lay daanee Petit Lo nii. Loolu day combat xaa ku ma xamul may wax. Déggoo lu ma la Petit Lo léeg ma jaaxale ma jàpp fu am keroog fuy buddee ko. Waaw fu am korom fu ma
Xam naa ni moom mere na Petit Lo, mere na Fadamtu, mais da nga lim, dama la laaj léegi say potentiel adversaire nga lim kenn. Dama bëgg nga may ma ma lim ñaar ñoo xamante ni est-ce que buñ ko proposé woon Caat dina jël. Ku ne xam ne am na loo yoreel Bawal 7 minutes 7 secondes ci nga daan nga xamante mooy Tapha Leer, yaa ko wax léegi.
ama faram bu nekkee faram bu fi nekkee.
Revanche bi tey bu Ndiaye Tine ñëwoon ne bëgg naa.
Njaay Tine damaa ñeme. Man Njaay Tine ñëwoo ma de.
Ndiaye ñemewu la.
Njaay Tine ñëwoo ma de. Ka koy sotti gaal ak soosa Maane xam na ne ñëwoon ma. Ñoo ñëwoon ma de.
Kon nag génn Bawal dugg jàmm gën.
Soo lee fi nekk.
Taxe seeraas.
Moo jox na nga sama ñetti fan mu lekk ko dem ñibbi naan dañoo bokk sëriñ nga naan ma nii.
Kan
Yow boo ñetti fan naan dañoo bokk sëriñ. Su ma ko jàppoon baat ak tontu lay doon.
taxe.
Loolu du combat may teye new, du combat may yàq samay entraînement. Su ma ko jàppoon day mel nii ma koy résumé. Wala mag dafa bët résumé la. Waaye yow tooy ngemb la rek ngir génn si ngemb la bañ a wow rek, waaye loolu du combat ku ma xam. Waaye yow ñoo ñemewun ma fu leen seet yi.
Caat Kaaw Gourdin.
Ménager yi ku leen seeti wax bay bëgg a dee. Làmb ji boo bëggee dégg-dégg ay góor a fi manqué. Góor yi de moo parcelle laa gën a xiif sax man sa wàll waa parcelle laay bëree léegi.
Caat Bekaay. Ah.
Xaaral wax day leer. Ay du weesu bàyyi dee na. Ndax man li ma wax moo métti faa mu dugg parcelle raatale ko porte par porte. Ba faram xam ne lu mboo ba mbooy danaan yaay seen baay.
Tontu Fadam.
Ah saa waay na naan ko kii nii man seen baay boobu mbooy di yaay seen baay porte porte. Déggoo li ma seen baay boobu ñëw na.
Ah.
Maa koy confirmer nag. Porte à porte ma jàppale ñoom ñëpp daan.
Macha Allah. Am na solo.
Te ku si ñëw nag amul maa raw ki amul maa kii. Foo ma raatale porte par porte bëri ñëpp daan leen do Fadam nangul ma.
Ñoom Mbacke Faye ak ñëpp.
Dégg lan ay Mbacke Faye loolu day combat nga am ay Mbacke Faye ak ay yooyu.
Ñoom Talfa. I.
Ñooñu daa métti, ay Mbacke Faye yooyu daa métti.
Ay Talfa.
Loolu ñooñu métti wun, bu ma leen jàpp bu arbitre bi sifflé moo leen fi bàyyi. Maa leen dàq xeex, maa leen dàq bëre, ëpp ñu ma doole. Lan lan may jaay? Lan lan ma ëppale?
Macha Allah.
Lan la ma ëppale?
Ah.
Ñoo ngi ci néegi kile, man maa ngi ci néegu xanta gi, man maa ëppale dara.
Macha Allah.
Maa ngi nii si xant gi, lan la ma ëppale? Waxal lu ma góor ëppale. Maa ngi nii, waxal, maa ngi nii.
Am na solo. Caat.
Waxal, maa ngi nii.
Yaram bi.
Te lekk ma avance. Man dama faale borom avance yow.
Caat toogal, combat bi day gën a déedéet, jarul si meeku déedéet.
Ah, déggoo ma la. Man faale
Caat toogal. Jaru ko, non, jaru ko, jaru ko.
Non.
Jaru ko, toogal. Toogal ñu tëj.
Borom mi wax laa bëgg a xam woon nday booy damay liggéey mu
Toogal ñu tëj, toogal ñu tëj, dimbali ñu rek.
Naa
Yée yée.
damay liggéey.
Ay micro ba.
Borom na xam ne damay liggéey. Borom na xam ne damay liggéey. Man duma koy taxaw. Na xam lii laa yeggee émission bi. Lii déggoo li ma la Fadam na xam ne man damay liggéey, naa ma doom, naa ma politique.
Nga ni nga yeggale.
Damay entraîné.
Ay waay waay ku yëngal.
Góor tigi na xam ne damay liggéey, man du ma ñeexu ñebe benn booy. Te balaa
Am na solo. Caat, fi may tëjee yow ci combat ki nga xamante ni mooy Zarko Sa Thiès. Noo ko gisee?
wuy ma sama mer laa mer ni saa gees ndam li am na ndam lu seddu guy. Yàlla na ko ndam li jig, daan na ko avec manière ñaari jël si benn ngoon. Yàlla na ko ndam li jig, ñi ci des am combat suñu igri, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Sama xol a neexul.
Ñaamu ndaw la mooy bële dimanche.
Ñaamu ndaw yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy si barke Alxuraan. May ko Baye Ma Ndiaye, may ko ñoom bébé guy gi, ñoom càndum ndooy ñëpp. Yàlla na leen ko may ndam lu seddu guy si barke Alxuraan.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Siteu Balla Gaye, yaakaar naa yéen a ngi koy waaj.
Lan ngay lan? Loolu résumé la, ñu raw. Loolu résumé la, bu doon mag def woon résumé la. Nga naan ma nii, loolu résumé la.
Yéen Siteu mi ngeen minimise.
Ah, loolu résumé la laa la wax, loolu luy résumé. Nga naan ma nii, loolu mag def woon résumé la.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Ma
Déggoo li ma wax, tey damaa mer nag.
doyal nga.
Li ma mer tax damaa mer moo tax xam naa ne sama nit ñi dañ yaakaar ne dinaa leen sant gërëm leen, waaye tey damaa mer, du ma mën a sant kenn.
Doyal goo ci xulo bi.
Maa ngi nuyu daal sama militaire bi tos.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu Cabral Sall baax a baax.
Nee na ñu teg yu métti yi.
Du nuyu Koumba Gueye awa buuru këram, Séeri Pafay sama mag, sama lépp.
Wop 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 Badou Faye.
Séeri Badou Faye maa ngi koy nuyu Koumba Gueye bu baax a baax. Di si jàpp lépp, tey damaa mer. Du nuyu sama gaay nag, aw ma lu ñoom.
Mais nuyul maam say, maam say séeri Badou Faye.
Dégg nga, maa ngi nuyu sama gaay, di nuyu sama rak, maa ngi nuyu di nuyu Maam Say Séeri Badou Faye, Cheikh la grand marabout. Cheikh maa ngi koy sant bu baax, du gërëm, day jàpp samay combat.
Waaw.
Ak Mun Ndiaye maa ngi sant gaay yëpp. Maître Demba Abdou maître Jalikan moom mënu ma koo ñàkk bañ a lim. Waaye maa ngi koy lim di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Suma kilifa damay dooleel. Moom muy génn ay millions ngir jënd bee maître Dan ba Abdou maître Jalikan teg ay millions ngir nii laa eggalee émission bi.
Doo sol yére bi.
Li kii wax émission bi Fadam li mu wax moo metti. Man ni ma xool naan ma boo yeewoo mën. Ñooñu bu ma mënee damay dagg sama kooy. Bi ma mënee xaru tàpp laay doon.
Déedéet Caat.
Fadam déggoo ma de, damaa mën bu ma mënee xaru tàpp laay doon wala ma dagg sama kooy bi teg ci ma tàpp ko.
Jërëjëf, jërëjëf Abu, jërëjëf.